Ci diine mu nekk ak mooy bàyyi ko. Yonentu nee na la taata fi masiyatil xaaliqi, kenn du topp kiñ bind, maanaam bay mooy ki la bind. Loolu tamit Yàlla du ko nangu, da nga koy topp ca li nga xam ne moom la Yàlla santaane rek. Kon ulul amri ngoog. Su ko defee nag moo tax ulul amri jafe-jafe bari woon na ci. Ba ñuy ñëw ci jamonooy Muawiya, nit ñëw na jàng aaya ji ne xoolal li Yàlla wax rek, te xoolal tey ñi fi nekk li ñuy xatte woo, ñi ngi ñuy digal ñuy lekk xal li jàmbur yi di jël do di jàng, muy waaj jàng aaya ja ne ko pourtant de Yàlla li wax de Yàlla sun laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ilal xukkaami. Xam koo xam ne kilifa la woon, maanaam Xusaafa, ñu jiital ko ci benn xare, mooy kilifa gi carrément, mais mu ne yaay wala sam na atii'u Allaaha wa atii'u rasuula la yonent bi wax la Yàlla wax. Kon mu xoo ñëm xilif ñëpp dem leen taxani. Gaa yi taxani ba ñëw, mu ne taxal leen ko, ñu taxal ko, mu ne dugg leen ci. Ñooñu ne ko naka la ñuy duggee ci safara? Ñun jaamu Yàlla gi daw safara tax ñu koy def, kon duñ ci dugg. Mu ne xanaa jàngu leen atii'u Allaaha wa atii'u rasuula ulil amri, maay seen kilifa di. Ñooñu ne ko nag li ñu digal bokkut ak li xel nangu. Bañ ko yóbboo kii ba bañ ko waxee ñu affaire ba yegg ca ña ko xilif, moom tamit ñu ne ko ci caaxaan rek nga nekk. Kon am na ci yoo xam ne kenn du ko topp sa kilifa. Waaw, boo ko ci toppee rek musiba am.